A jokko njàll a bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Li gën a fës ñu jukkil leen ko, ñu tàmbalee ko mbiru des médias nguuru Sénégal. Boobu ba léegi nag coow laa ngay mel ni ba yàlla xuja ba jaan ca mbëkkante ba. Ginnaaw démb ak tey gis nañu nag coow li bëri na lool fii ci Sénégal. Ki nga xam ne sax mooy njiital Pastef Ousmane Sonko, moom nag indi na xalaatam foofee ca page Facebook am, ginnaaw ak message bu mu bind jagleel ko waa des médias. Ginnaaw loolu mu ngi la ñu masaw bu baax a baax a baax, di xam ne rek ne lii métti na lool di dal ci kaw doo des médias, di xam ne rek ne moom xool na dossier bi, te dossier bi lépp ab montage politique la, lépp pour faagaagal ab adversaire politique. Te Sénégal moo nekk réew moo xam ne boo falu tak gars yi fi nekk rek, ñoom dinañ fexe lépp pour faagaagal la. Ba tax na daal nee na li nga xam ne moom lañ teg ci kaw ndoddu ki nga xam ne moo nekk Bougane Gueye Dany, rawatina groupe des médias, lépp ay caaxaan képp la, te li nga xam ne moom lañ teg ci kawam dara nekk ci loo xam ne lu rafet la wala tamit loo xam ne lu jub la. Ba tax na sa wàllaa ba sax moom nee na ay yàggul dara dina génn def ab point de presse, su ko defee dina waxtaane ci dossier bi nga xam ne moom lañ fii moo ne moom la dal ci kaw des médias, rawatina nag li nga xam ne moo nekk foofee ci li nga xam ne moo nekk fii ci ministère finance, rawatina nag li nga xam ne mooy wàllum fiscal fii ci Sénégal. Moom nag nee na dina ci indi li nga xam ne wàllum njuuj njaaj yu bëree nga xam ne nekk na fa, wàllum banditisme. Moom moomee di njiital Pastef nag nee na dina ci indi lu leer naññ, ndax nag moom doonoon na fi ab inspecteur impôt domaine. Ba tax na nag lépp li nga xam ne foofu moo fa am, rawatina ci ministère des finances, nee na daal dina ci indi lépp loo xam ne wàllum njuuj njaaj la rek pour leeral ko ci bëtu sénégalais. Ba tax na daal nee na rafetulul benn yoon li nga xam ne moom lañ dal ci kaw des médias. Ba tax na nag mu ngi wax nag ki nga xam ne mooy njiitul réew mi na dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom lay def yenn entreprise Sénégal yi, rawatina képp koo xam ne rek dafa taxaw doon adversaire am rek mu fexe faagaagal la. Ba tax na daal nee na lii rafetul benn yoon, te lii nag day nekk enjeu fii ci la li nga xam ne mooy emploi Sénégal, rawatina nag foofee ci li nga xam ne mooy des médias, ñi fay liggéeyee bëri na lool, donte nag gis nañ ne mbir mi métti na lool. Foofee ca des médias ba tey la ñuy desandiku, ndax nag ki nga xam ne mooy activiste bi Assane Diouf, borom xorom bi, moom nag démb xoromul waaye tuuti mu xorom, ginnaaw nag ba muy indi li nga xam ne mooy xalaatam li xew ci réew mi, donte nag masawu na li nga xam ne mooy groupe des médias sa wàllaa ba rek mi nga xam ne ki fi nekk di njiital réew bi Macky Sall daal moom jot na daal mu arrêté yi muy def, ndax nag Sénégal fu mu ne nii moom dictature bu mag a mag a fi am. Du sumay wax, waxu Assane Diouf la. Nee na nag fu mu ne nii benn activiste daal boo waxee rek ñu la tëll yóbbu la ndumu siin. Nee na nag bu yóbboo gaay bu ñu arrêté, nee na ki nga xam ne mooy Macky Sall nay yóbbu di yóbbaate, ndax nag ñoom dawuñu saala yaay ndeer. Xeex bi jot na ba pare, te xeex bi dañ koy eggali, amul lenn lu leen koy tere jeex. Nee na ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, Kilifeu, Simon, ñooy moom mooy mam, te ñoom ñëpp benn liggéey bi moo leen tax a jóg, lu rek xeexal Sénégal. Nee na booy wër ay sàcc dëgg demal ci nguuru Sénégal, rawatina ñu fi nekk. Moom noonu daal la ko xamee. Nee na daal fu mu ne nii moom saa ñu xëyee dinañ jàpp yóbbu benn activiste, te xamul ne bu ñu leen yóbbee ndungu siin foofu la liggéey bi di gën a mokkee. Ñu daw dem foofee ca TFM, ginnaaw émission jàkkaarloo bi, ki nga xam ne mooy Fou Malade nag indi na xalaatam ci mbir mi ginnaaw deegu bëri gi nga xam ne am na fii ci Sénégal. Moom nag mu ngi xam ne foofee ca Ouest Foire moom comme sabar bu tas, comme marché rek, ku dugg génn, amul xool, amul xool kii kan la. Na tax na ba tey nee na jot na nag ñu bàyyiwaat xool wala def ab taxaw seetlu foofee ca Ouest Foire, ndax rey beeg agression bi, wàllum dox beeg jaayante jaay bu sa bopp bi bëri na fa trop trop trop. Nañ ko waxta dee foofee ca Ouest Foire moom comme tulleeg màlle, comme dëkk boo xam ne rek ku lu waay neex def, amul accès, am accès lu la neex ngay def. Ndax boo xoolee ca wàllaa ba moom Fou Malade daal mu ngi xam ne rek ne jot na nag ñu xoolaat foofee ca Ouest Foire, ndax nag Ouest Foire melul ni Médina wala yenn quartier yi nga xam ne nit ñi xamante nañ bu baax a baax, ndax nag foofee Ouest Foire moom ab dox daje dëgg la, yow amoo xamoo diw, xamoo kële kan la, lu neex waay def. Ba tax na daal day mel ni tulleeg màlle. Te fu mu ne nii nag nemmeeku nañ agression ak rey bi foofee ca Ouest Foire. Ba tax na nag ki nga xam ne nag mooy Fou Malade daal nee na jot na daal ñu def ci ab taxaw seetlu, su ko defee mbir mi leer nañ foofee ca Ouest Foire. Bu ñu jógee ci loolu tabbee université Cheikh Anta Diop, selon le quotidien Les Échos moo ñu xam ne xibaar boobu, nee na daal ab li nga xam ne mooy ab fetal boo xam ne bu mag a mag la, d'après les informations la ñu gis foofee ci li nga xam ne moo nekk ci benn chambre université. Xamuñ nag kan moo ko moom ba tey, waaye jàppale ne daal jot nañ tee li nga xam ne moo nekk mété boobu noonu, comme olof nu mu koy waxee, mu nekk nag fetal bu am doole d'après les informations. Te ñu ngi xam ne sax ne souvent lu takkadeer yi ñoo koy utiliser. Ba tax na nag takkadeer yi jël nañ ko, fu mu ne nii nekk ubbi nañ ci ab enquête, xamaguñ nag kan moo fa teg mbir moomu noonu. Lu ci amaam daal mbir mi noonu lañ ko jotee. Ñu tàbbee nag ci mbiru showbiz. Fu mu ne nii nag showbiz Sénégal yëngatuwaat na, ndax nag li nga xam ne mooy octobre bi ñu dugg ci li nga xam ne mooy 31 fan, foofee ca Médina nag dina yëngatu bu neex a neex, ndax ñaari woykat yi Sidi Diop ak ki nga xam ne mooy El Hadj Keita, doomu Médina bi, ñoom ñaar ñëpp dañuy tëgg d'après les informations. Yéene kaay bi nag ñu ngi ko tëbbee foofee ca Sénégal. Ñu ngi xam ne nag ne El Hadj Keita kat moom ak labelam di nga xam ne mooy Jëri Ngoone, ñoom nag dañoo décidé organiser ab concert bu mag a mag foofee ca Médina. Ci même jour bi nag ki nga xam ne mooy Sidi Diop moom tamit dafa nar a organiser ab concert bu mag a mag, tuddee ko Bercy Dakar, foofee ci li nga xam ne moo nekk stade Iba Mar Diop. Mbir mi nag xamaguñ nag lan moo ko waral, te la ñuy xamal ci xibaar lépp même jour bi la. Ba tax na daal nee nañ ak sa coow boobu noonu moom narul am bureau bu mag a mag ci li nga xam ne mooy showbiz bi, rawatina ci musique bi. Waaye lu ci am baam daal mooy ne ñaari kuy moom mënuñ bokk benn place. Sa beneen wàllaa ba nag ñu wax woykat bu mag bi, bu yeboo nag ñëpp waajal Youssou Ndour mi nga xam ne saa yu génnee xel yëpp tiit, rawatina musiciens yi. Fu mu ne nii nag jox na gars yi dox daje li nga xam ne mooy le 12 novembre, su ko defee album ba génn. Waaye rawatina nag lu mu nar a def mooy ay concert yu mag a mag a mag, te album boobu d'après les informations dina doon 10 titres. Moom moom nga xam ne mooy borom wàññi ko, rawatina son bi nga xam ne jotoon na ko génn yàggul dara, wàññi ko boobu noonu nga xam ne ñëpp moom lañ leen bëggee te mu def doole bu baax a baax a baax. Youssou Ndour nag moom fu mu ne nii nee na bàyyi ma ak xale yi, bu yeboo ngeen waaj bu baax a baax, te sama yaram daa Tàng te su ma ñëwee yéen ñëpp di ngeen arrière. Fu mu ne di daal musique bi daal dina tàng jër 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 ci weeru octobre bi ñu dugg, rawatina novembre, décembre, ndax Wally Seck tamit mi ngi ñëw. Bu ñu jugee ci showbiz, waxtaanee wàllum tàggat yaram. Sénégal dóoratina Namibie. Namibie moom saa yu dajeeg Sénégal rek day mel ni day nam ay bii, ba tax na Sénégal tey nag labbil na ko, maanaam 4 bal ci 1 la ko dóor foofee ca li nga xam ne mooy stade Lat Dior bu Thiès, ginnaaw ci li nga xam ne mooy qualification Coupe du monde yi. Sénégal nag fu mu ne nii moom ca poulam moo jël p mu nekk nag loo xam ne lu baax a baax la. Li nga xam ne mooy ndaw Aliou Cissé nag ñu ngi def liggéey bu am solo. Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour ñëwaat. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.